Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما شبه ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم القائل: شلالي إلى جناتي باق توسعت وكلي ومالي سان حام مسسس ما اخترت ورديت له في الحال والمآل. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee, ziyaare leen, jaajëfal leen bu baax, ñu ngi dikkaat ak yéen ba tey ci téere bi di garabu Tuuba, xaajum ñetteel bi, te Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim dajale ko lépp ngir liggéeyal borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na nekk ci dëkkam bii di taxawaalu. Dëkkam bi nag booba njaareem la ci jublu. Mu ne nekk ci dëkkam bii di taxawaalu te moom mu tax ni na moo gën a màgg ci jëmm jum mën a doon, jaamu Yàlla ga gën a màgg ca moom ak fu mu ko mën a defe. Loolu mooy ndigal yëmut ak lu dul ndigal, ndax bu la digalee ba keroog ngay noppi ci moom lañu lay àtte, day mel ne moom mooy def. Wallahu ahlam. Am na séeréer bu daan xëy si bis bu set ci kër Sëñ Tuubaa xaadalahu laa motaloo ca njëre. Benn bis mu agsi bëgg a yegg ci sëriñ bi, ñu nar koo téye. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa motaloo ne bàyyi leen ko, bàyyi leen ko ma yegg si. Bi mu agsee, sëriñ bi ne ko loo doon wax? Mu ne ko dama dégg ñu ne lu nit baax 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 ak lu mu nekk nekk ab sëriñ, su dikkee fi yow da nga ne ko tuubal. Te man sëriñ buy tuubal ab sëriñ moom, sëriñ buy tuubal sëriñ mënuma koo xam. Ku nekk sëriñ, sa baay nekk sëriñ, sa maam nekk sëriñ, nga di ko nga dikk ñu naan la tuubal, li muy tuub daal kon lu mu? Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne cell ba mu yàgg. Bi mu ne cell ba mu yàgg, mu ne yaram wee dof waaye nit la. Yaram wee dof waaye nit la, loolu la Seexul Xadiim wax. Bi mu faatoo ñu wax ko sëriñ bi, mu ne bàyyi leen ko mu dem àjjanay gàcc, bàyyi leen ko mu dem àjjanay gàcc. Xëy na àjjanay gàcc nag mooy àjjana joo xam ne jëfaloo ko lenn lu baax, xañ na loolu mooy àjjanay gàcc, wallahu ahlam. Bi ñuy liggéey jumaay Njaaréem, Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo daa woo Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu ne ko dama bëgg nga wax ma waa kër gi koo bëgg mu jiitu ak ka cay topp. Mu dem woo ku ñuy wax Mbay Gay ak Moor Ñang, andi leen ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo dindi ñaari turki jox leen, ne leen sol leen ko. Ñu sol ko dikk di liggéey. Lii nag danañu jànge ci lu bari, te mooy képp koy defloo dara waroo jékki-jékki rek di defloo ko loola te séeraloo ab xolam ba mu sedd. Fi mu ne sëriñ bi xamoon na bu wér ne ay yéreem moo gënal taalibe yi lu ñu mën a am ci ñoom, moo tax mu jox leen. Ba tey Sëriñ Isaa radiyallahu taala anhu, ndegem liggéey bi Ci loxoom la tege, lépp lu muy def lu ci jëm ci moom la koy jaare, waaye du ko jaare feneen muy indi ay juyoo. Ba tey li mu ko wax ci jiital kenn teg ca kenn mënta ñàkk ci liggéey, mënta ñàkk ci liggéey bu mën a doon, ndax mooy tax du taxaw. Bu ñu seetloo itam danañu xam ne bu xasee ëpp ñaar dana bari lu muy waral yeneen. Wallahu a'lam. Ku ñuy wax Fara Jaañ am ndar-ndar la. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko liggéey boobu ci pénc mi laa bëgg nga def ci sa wàll. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mos naa wax guddi gàmmu, dee leen ko dajee fa jàkka ja di ko fa defee. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo nee na ñetti bant ya mu goroon ca Gabon, gàddu ñaar ña wommat benn ba dikk defar ko jublu ci jàkk. Nee na bi ma koy defar day kilifa googi mi ngi may séen. Bi ma noppee ndaw ñëw ne ma fii jàkk xewu fi. Wax keneen ne ko fobal bant yooyu wëcc ko, fobal bant yooyu wëcc ko nii. Nee na ba mu ko defee daa dem fa muy tuure ndox sànni ko fa. Sëriñ bi nee na bi loolu amee naqar wa ma ca am nag taxoon na mu doon bëgg a waral mbir, waaye rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sama xarit ba ne ma bàyyi ko, danaa la ko faye fu leen jege te duñ ko mën a saafara. Bàyyi ko, danaa la ko faye fu leen jege te duñ ko mën a saafara, maanaam duñ ci mën dara. Ba tey nee na bant yooyu nga xam ne moom la geroon ca Gabon, mooy bant yooyu muy wax, nee na mooy soorool yi. Saaxa li xayrillaahu fii ma yën ba maa saa xalbiya wa ala jën ba. Nee na mooy mbirum ñaari sooroor yi. Ba tey nee na du jàkka du jumaa ak pay la. Su ko defee nag kiy nettali danañu dégg ci waxam ne li mu dégg ci waxiinu sëriñ bi la wax, waaye waxin wi bu ñu ko booleeg yenn waxtaan man koo xam bu wér. Waxoon naa itam ne Sëñ Tuubaa xaadalahu lax mataloo buy wax ñu bari la fay fekk. Bu ñu demee itam ku nekk na nga mën a waxe rekk ngay nettalee, la nga takk itam moom ngay mën a wax. Loolu nag li ciy firnde nag mooy nettali bii may bëgg a indi incha allahu taala. Fi mu ne gàtt na lool, waaye am na ci waxtaan wu mu nekk wu gudd. Képp ku waxtaani Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo itteel nag yu mel noonu war na koy xàmmee. Sëñ Alaaji nag nee na man nag danaa fexe, danaa def lu ma man ci jiim ko dajale ak leeral yu mel noonu, waaye duma bàyyi wenn waxtaan muy dem te fekk mu am tuuti ak wuute ak weneen.
Bul fàtte abonné ci Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.